أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Amma baad, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen tatagal, di sàkku si yéen ñaan te di leen ñaanal Yàlla, te di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne YouTube yi nga xamante ni dañ ciy dugal yu am njëriñ, yu am solo. Di ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni dañoo nekk ci lali hôpitaux yi, yal na leen Yàlla saafara, saafara gu ànd ak dund ak wér. Yal na Yàlla yëg fëgg seeni bopp, ñoom ñëpp ñu jóg, maye wér ñëpp, maye kattan, fanu gudd ak wér ak wér ak wérle. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla yëkkati, delloo leen ci seen sago, Yàlla fëgg seen bopp, may leen fanu gudd ak wér ak wérle ci barke Alxuraan, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di fàttaliku itim ci mbokk bitim réew yi ne ñu ngi leen di jéggalu bu baax, di wax ne daal léegoo léegi nit danañu woo duñu jot, waaye du lenn. Suñ sañoon képp ku ñu woo rek man ñoo jot, ndax wax dëgg Yàlla léegoo léegi nit di ñu woo di ñu leerlu, léegoo léegi nit soxla ñu woo ñi, waaye ñu ngi sàkku ne képp koo xam ne oo nga ñu jotoo ñu rek, nag ñu bàyyil message ci WhatsApp bi, incha Allahu taala, bu Yàlla defee ñu feex rek danañ la mën a tontu. Di wax ne nag tey jii li ñu indiloon secret boo xamante ni secret bu am njëriñ la, boo xamante ni mën naa la wax ne daanaka bu am solo solo la. Waaw, ngeen bàyyi xel bu baax comme ni nga xamante ni noonu lañ leen koy expliquer pour mu leer. Képp koo xamante ni jot nga ci nag, képp koo xamante ni teg nga ko bër rek, daanaka jox nañ la ci ndigal, ndax ndigal dafa am solo. Ndigal rek moo am solo ci lépp looy gis. Képp koo xamante ni teg nga ko bër rek, jox nañ la ci ndigal, ndax ndigal mooy lépp. Ndax Alxuraan ci boppam Yàlla ngi wax ne wa daaya ilallahi bi iznihi siraajan muniran, di wax ne kon képp koo xam ne gis nga ko rek, jox nañ la ci ndigal, ndax képp koo jëfandikoo rek, Yàlla nga ci fekk wala nga gis ci lu raw sa njort ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax na nag tey li ñu leen indiloon pour affaire yi protéger wu, képp koo xamante ni bind nga ko comme ni ñu la ko waxee, nga bind xaala Muusa ma jitum bihi sixar inna Allaha sa yubtilu inna Allaha la yuslihu al amal al mufsidina. Danga koy bind 161, nga koy bind 161 fois nga koy bind. Soo paree nga teg si wa qadimna illa ma amilu man amilu fa jaalnaahu abaan mansuuran, boobu 23 nga koy bind. 161 bii nii moom moo tolloog maanio gi firi tere, adadu maanio. Waaw, 23 bii nii moom moo tolloog sinnu nubuwa, sinnu nubuwa. 23 yi nii moo tolloog sinnu nubuwa. Yonent bi dafa am 40 ans ñu doo ko yónni, 23 ans la ci teg doo ko dëddu àdduna. Loolu la ñuy tuddee sinnu nubuwa. Soo paree nga teg ci fa xulibu hunaalika wanqalabu saaxiriina, moom tamit nga bind ko 23. Xaatim bi nag moom danga koy bind 16, 16 fois ngay bind xaatim bi. Soo ko bindee nii comme niñ la ko waxee nii, nga ut juróom-ñaari xay, juróom-ñaari xay yoo xamante ni garab bu nekk danga ciy xas juróom-ñaari xay. Képp koo xamante ni jëfandikoo nga ko, lépp lum fekk ci sa yaram bi dana ko dindi. Wallahi alazim, lépp lum fekk ci sa yaram bi dana ko dindi. Te képp ku jug pour jéem laa fexe pour yàq, pour liggéey la, dana yàqu ba faw, te nit du mën ci yow dara. Di wax ne daal tey jii nii lii lañ leen indiloon. Képp koo xamante ni am nga lenn lenn loo xamante ni lënt na la ci rek, man nga ñëw woo ci 76 024 55 55. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.